Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey la 20 février, diggante Gouye Gui Reug Reug. Lu ñëpp doon xaar 3 ans, 2 ans, 1 an, 6 mois, tey ay minute moo si des. Ñu xool tey fu wure ba jëm ba xam géej Wala jaaro day neex ba romb neex.
Waaye noo gisee bés bi? Ah.
Day neex ba romb neex. Tey làmb day feeñ diggante Gouye Gui Reug Reug. Ma ànd ak Ibrahima, sama caméraman bu ñaawul bi, ñu xool ambiance bi ci stade bi, arène nationale. Ibrahima, foofa daal di toj. Am na nag yeneen xale yi nga xamante ne ay jeune espoir yi fi war a bëre. Ibrahima, tey dina neex, loolu laa lay wax. Di jaajëfal Moustapha Darame Kanji Socé, nee naa leen saa bu ma jongomaa rek moom la, kenn du moom. Sokh sa dugg, maa lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay di la ziar bu baax, waaw.
Sa rakk di bëre tey, si loolu laa lay njëkk a laaj, muy Sokh bu ndaw. Ñu gis la ngay ànd ak moom ci stade bi, di ko yokku fit, yokku ko confiance. Mu doon bëre appliqué. Lan nga ñu mën a wax si sa rakk ak durant bi mu gëjee bëre?
Waaw, non, dañuy wax alhamdulilah rek, parce que moom xale la, comprendre nga, te mu ngi jàng li mu nekk. Dañ koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat. Ki mu doon bëreel moroomam la, ñoom ñaar ay moroom lañ. Xëy na Yàllaa ko suturaal mu am ndam ci kawam. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal tamit moom bu amaatee beneen làmb Yàlla may ko ndam, parce que ñoom ñëpp sumay raq lañ. Moom kooku suma raq la, waaw, Sokh bu ndaw suma raq la, comprendre nga. Tey indi ko mu am ak mu ñàkk laa yemale. Ay combat yu ndaw la, day ñëw rek pour miin géew, pour jàng géew. Yàlla may na ko ndam, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla carrière am li ci kanam lépp, xam nga, nekk ay ndam incha Allah.
Mais dañoo gis ne ay làmbam dafa yéex. Lan moo waral làmb yi yéex, ay combat?
Waaw, loolu xam nga lamb moo toll foofu quoi. Lamb moo toll foofu, lamb moo dem ba toll foo xam ne am combat dafa jafe, surtout maa nag xale boo xam ne daa bëgg ñu xam ko te xamaguñ ko. Macha Allah, mu ngi góorgóorlu. Combat yi war na mën di gën a gaaw ndax xale bëre lu bari moo ko arrangé.
Problème adversaire la.
Non, waa parfois day am problème adversaire, ndax moom dafa naqaree wutal adversaire, ndax ay moromam dañ koy xam te moom du leen xam. Moom niñ koy xamee, boo nee rak Sokh la rek wala rak Jet Li, nit ñi dañ koy xam. Moo tax muy jafee wutal adversaire. Mais nag Yàlla baax na ko, waa mu ngi góorgóorlu ndànk-ndànk. Yàqamte wuñ ci carrière am dara, nañ def ndànk rek te xam ne xale la, defagul dara ci làmb. Lii ay combat yu ndaw la rek pour miin géew ak yooyu.
Lan la bëre tey? Conseil la wala lan? Parce que dañoo gis ci biir bëre bi dóorante am na, dóoruñ ko, mais dafa téye ay loxoom, nangul xeex. Yéen a ko conseil wala dafa ñëw ak conscience tranquille bëre?
Waaw, non, loolu waa écurie ñoo ko yabee noonu, ndax écurie Falaye Balde la nekk te Zil Balde moo ko yor. Zil Balde mbër mu yor pour mu nekk ngaaka day jafe. Waaw, te day tàggat booy, day bàyyi yitteem di ànd ak ñoom, di taxaw di leen taxaw ñuy entraîner. Kon loolu am nañ ci yaakaar bu baax, Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax. Waaw, booy bi li mu bëree mooy li ko waa écurie conseil te moom la def, Yàlla suturaal ko, Yàlla na sutura yàgg rek.
Gouye Gui Reug Reug, loo ma si mën a wax?
Que le meilleur gagne. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ku nekk mën naa daan moromam, ndax Gouye Gui daan na ñoo xam ne ñoo gën a nekk champion Reug Reug, comprendre nga. Reug Reug tamit xale la bu def ay parcours am, parcours bu baax, parcours boo xam ne zéro faute, daan ay champion ba yegg si fii mu yegg si. Kon tey buy bëree Gouye Gui am na mille chance pour daan Gouye Gui. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ñoom ñaar ñëpp sumay adversaire lañ. Faralu ma ci ma Samba, faralu ma ci ma Demba, que le meilleur gagne. Mais li wér te wóor mooy ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Say combat fu mu toll, lu gaay wax?
Non, ñu ngi si combat bi kay, daanaka taxaw na, amatul luñ ciy xaar wala luñ ciy waste time. Ñu ngi si lu ñu war a nekk, nekk suñu ruq, di ñaan Yàlla defal ñu ci ndam rek incha Allah.
Sa combat daanaka taxaw.
Daanaka taxaw na kay, maag Franc. Waaw, parce que loolu amul lenn luñ ciy làq-làqal, parce que bientôt dinañ def ay face à face fii, bëre fii maag moom. Kon dañuy ñaan rek, Franc champion la.
Mais gars yëpp nee nañ da ngaa ragal Franc, nu mu demee noonu?
Koo ragal doo jël avance am, loolu wax ju yàqu la rek. Man xale laa nekk ci làmb, su ma demee bay ragal ñii fi nekk damay bàyyi, ndax ñii ñooy champion yi. Tey ñun ñii ñëpp ay morom lañ, suñu bëriwul suñu biir ragalante daf fay am. Mais làmb day toll foo xam ne ñun dañuy toog daf taxaw seetlu suñu bopp, amaat fulla ak fayda suñu bopp, parce que bëriwuñ ci làmb pour tur kese. Mais comme Yàlla dogal na combat bi taxaw na, wax amatul. Franc ndaanaan la, champion la, li ngay daan ñun xam nañ ko, dinañ ci góorgóorlu bu baax incha Allah.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Loo ñu mën a wax ci Gouye Gui Reug Reug?
Waaw, Gouye Gui Reug Reug tey ku xool stade bi gis ne stade bi taaru na. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, que le meilleur gagne.
Moom li daan xaar ci moom indi na ko. Guy gi tam gisagu mu sumeeku, mais li ma gisagum nii mel na ni gis naa ni indi na état daal. Tey gis naa ni dinañ gis daal lamb ju neex, combat bu neex, combat bu neex, incha Allah dinañ ko gis daal.
Mama Lamine Garga, lan lañ ci mën a xaar ak kañ?
Mama Lamine Garga 2 le 22 mai arène nationale dina bëri ay surprise yu ciy am, te ñoo ngi ciy waaj ay mbër yu mag pour présenter leen ci bés boobu. Ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax pour yokk làmb encore une fois, di am ay innovation yu bees yu ci war a defaat ci aada ak cosaan, lépp dina ci feeñ bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan naa. Sama xarit, sama jigéen, sama rak, man maa la tippoo yow. Bël bu rafet, nee naa la fii ci Ndakaaru maa fi sa papa, maa sa papa fii ci Ndakaaru, maa la tippoo.
Futur lan, futur député.
Waaw, loolu dafa leer, futur maire. Xam nga futur nag moom mooy lu ñëw, mooy luy ñëw. Waaw, futur moom à tout moment mën na ñëw, mooy lu ne ci kanam. Waaw, Pël, di la félicité, di kontaan bu baax ci journée tey bi, comme ni ñu ko defee rek. Comme ñu ne amateur lañ, yàgg na ñëw làmb. Di félicité aussi tamit Sénégal Entertainment ci seen journée bi tey, Mao Cissé, parce que gis nañ ne tey combat la décroché boo xam ne combat amateur la, mu nekk combat boo xamee ne combat bu ñu yàgg a xaar la ñun amateurs yi, muy diggante Guy gi ak Reug Reug. Ku ne xam na ni Guy gi li mu def ci làmb lutte avec frappe jaratul ñi ciy dellu ci ginnaaw. Ku daan Ama Baldé, daan ki nga xam ne mooy Siteu, daan nees, yaakaar naa fa la làmb yam. Ñu gis Reug Reug li mu def ci lutte simple, tegale ay victoire yu bari yoo xamante ni tey jii nii bu dee moom duggee ci làmb ba léegi, lutte avec frappe ba léegi daanoogul. Kon tey suñu leen boolee fii woo fi amateurs yi, loolu dañ def lu dul kontaan, di ñaan Yàlla yeggale ci jàmm, que le meilleur gagne. Mais di wax ne daal kontaan nañ bu baax a baax ci waa Sénégal Entertainment. Ñëw nañ ci stade bi, gis nañ ne nettoyé nañ stade bi, billets yi raisonnable na, amateurs yi ñëw nañu. Vraiment lamb ji boobu ba léegi ñuy gis ambiance bi. Di féliciter aussi tamit suñu ministre Matar Ba, ndax gis nañ ne moom la ñu darajalee bis bi. Waaw, muy ki nga xamante ni tey moo yilif sport bi. Kon tey suñ ko darajalee bis bi, du ñu def lu dul moom it di ko ñaanal vraiment ndam lii nga xamante ni Sénégal am na ko barki démb Cameroun, mu jik ko. Waaw, di sant amateurs yi, di leen gërëm, di wax ni seen déplacement gis nañ ko, sañse nañu, ñëw nañu gunge ki nga xamante ni mooy Mao Cissé. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, waaw, kàddu gu mujj gi nag, di gërëm ki nga xamante ni mooy Thierno Ndomba, nga xamante ni dafa nekk Pikine di jàppale jeunesse bi, di jàppale président Macky Sall, di jàppale son Madame Faye Sall, nit koo xamante ni mu ngi jàppale jeunesse bi. Depuis que premier président teg ko ci dëkk ci Pikine ba léegi, gis nañ ni muy taxawoo ñi nga xamante ni ñooy askan bi, di taxawu ñi nga xamante ni ñu def social, di jàppale mbëri, di jàppale ñëpp. Tëjul buntu këram, mu ngi ubbil buntu këram ñëpp, di jàppale ñëpp. Ñoo ngi koy gërëm, di ko nuyu, Thierno Ndomba muy suma li.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, ci loolu.
Maa ngi sant. Waaw, looy ree?
Non, lamb daa garaaw rek.
Lamb dafa doy waar. Waaw, duñ ne guleet nga nekk di analyser, macha Allah, muy jaar yoon. Yàlla Yàlla dëgëral sa làmmiñ ba lépp looy wax boo ci am benn ndog-ndog, nit ñi bëgg la si, mu gën a yokku nag, loolu laa lay ñaanal. Tey nga ñëw ci journée Gouye Gui Reug Reug, ñu yàgg koo waaj 3 ans, ba tey ay minutes moo ci des. Ñoom ñaar naka nga leen gisee ak làmb ji lan la laaj?
Waa Pël, lamb ji moom instant yii leerul quoi.
Leeru.
Mais combat bu garaaw la tey.
Lu tax nga ne leeru?
Loolu ci ay bagage lamb la quoi. Mais li ma lay wax rek, lépp lu mënti am ci lamb ji, Reug Reug tey jii li gën a yombal lamb teyam mooy mu duma Guy gi ba pare doo ko bëree. Li yombal lamb Reug Reug tey jii mooy mu jéem a fexe nu mu dumaa Guy gi doo ko bëree ak moom. Bu xeexut ñëw bëre si, mën na am déception ci combat bi. Muy combat boo xam ne ni tey jii Reug Reug daa war a duma Guy gi, doog koo jëli ji, doog koo jëli ci bëre. Guy gi nag tey jii su ma ko indi woon, dama naan ko boo jàppul ngemb bul bëre, bul xeex.
Moom Guy gi.
Waaw, ndax combat boo xam ne ni contre la ko war a bëree, te ci biir bëre Reug Reug la war a bëree. Muy combat bu difficile nag, combat bu garaaw tey.
Lamb
dafa garaaw, billaahi daa garaaw.
Kon lu ne mun na am, ñu xaar.
Lu ne mën naa am ci combat bi tey.
Lu ne mun na am.
Lu nekk mën naa am ci combat bi.
Cey Fadam.
Cey Pël bu
Mais nag lu ma jaaxal, da nga ne leeragul, kañ lay leer?
Waaw, dafa am loo xam ne nii ci làmb.
Bu arbitre sifflé.
Non, dafa am loo xam ne ci ñaari mbër dañ koy réagir. Fekk ñaari mbër ñu ngi réagir noonu rek, làmb leeragul ci ñoom. Mais loolu nag ci làmb la.
Waaw, mbiru làmb la.
Mbirum làmb la.
Ci làmb, làmb la.
Jërëjëf.
Cey làmb.
Cey làmb.
Cey làmb Fadam.
Kon làmb daal xare xam.
Non, làmb déggoo ñu ne làmb lañ wax, làmb.
Waaw, dafa nekk lu garaaw quoi. Mais li ma la ciy wax rek, Lamb ju mën am surprise.
Lu tax nga bàyyi?
Ma bàyyi la.
Lu tax nga bàyyi bëre?
Yaa ma daan. Génne ko.
Man bi wala tey mu ngi direct. Bi ngay bëre xaw ma la.
Nga ne?
Bi ngay bëre.
Xam naa
Boy Niang, Boy Niang laa dem jëli.
Waaw.
Boy Niang moo ma xamal ne yow da nga doon bëre ba mu daan la. Ay waay Fadam.
Daanu ma de.
Ah.
Woo ko mu ñëw, ma woo ko mu ñëw.
Waxa leeral ko.
Boole ñu ñu ñaar.
Nee na daan na la mbapat.
Daanu ma.
Lim say morom biir Géejawaay.
Daanu ma de man.
Non, jour boobu dama ree.
Daanu ma.
Daanu la. Da ngaa bañ.
Damaa bañ ba Nanguwuma.
Tey nga nangu rek. Champion day nangu, nangu rek.
Nanguwuma.
Nangu rek.
Wool Boy Niang mu toog, ma toog.
Merci. Baax gën. Wolof Njaay nee na ku gërëmul nit, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Nit ku baax a ngi nii. Barke yonent bi, ku baax la, ku gën. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom sama xol daa set, faa ma gërëm la, du lenn nag.
Lu la ko set?
Du xaalis boo ma defal, du dara, mais da ngaa baax, damaa xam ne da nga maa bëgg.
Non, yow sama xarit, sama doom, yow nit ku baax nga. Et puis gis nañ sa liggéey, gis nañ sa taxawaay. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla def la reporter bu mag, journaliste bu mag a mag a mag. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, ah.
Naka Bawol TV?
Mu ngi neex.
Mu ngi neex, yéen a ngi si jàmm. Mais lamb ji, ah, lamb ji neex na de. Gis nga léegi Iba Mar Diop am na lamb, fii am na lamb.
Waaw.
Mooy wane lamb ngi dox.
Iba Mar numéro 1 moo fa nekk, Fallou Ndiaye.
Waaw, xam nga tey ñaari mbëri ku si daan mun nga dem bëreeg Bombardier. Tey buñ ne Guy gi daan na ñii de, maanaam ñaari mbëri tey dañoo nekk si examen. Mu mel ni tey xale yuy def bac. Tey ku si daan rek yaa ngi jëm les grands, parce que les grands dañoo am problème mu mbër yu poids lourd yu leen fekki. Léegi nag ñaari xale yi ku si daan tey da ngay fekk si kaw. Moo tax tey ku si daan tey mën nga bëreeg Bombardier, mën nga bëreeg Gris Bordeaux, mën kenn du la bañ. Moo tax tey examen la tey. Ah, nañ xaar rek xam kan mooy jàll rek. Ci jàll Yàlla na ko jik, ci jàll ñu ñaanal ko ëllëg mu daan. Et puis di gërëm amateur yi, tey ñëpp ñëw nañ si làmb ji.
Macha Allah.
Di félicité Mao, di leen félicité yéen presse bi. Yéen maanaam yéen da ngeen di sot daal seen nit, seen mbokk presse mooy tëgg làmb, ngeen sot la ko. Tey gis nañ taxawaay bi ngeen am vraiment pour làmb ji réussir. Et puis ñu gën a félicité Mao, di ko gën a encouragé ak promoteur yëpp. Sans promoteur làmb du am. Moo tax promoteur yi dañoo mat ñu leen di gërëm di leen sant. Dañoo war chaque jour di gërëm promoteur di leen sant, parce que sans promoteur làmb du am. Waaw, kontaan nañ lool.
Nee naa la dugg si coow li, xam li waral coow lee ko bëgg.
Waaw, parce que adduna bi moom loolu Yàlla dogal. Am na ñoo xam ne dañuy coow rek, am na ñoo xam ne nag dañuy liggéey rek, am na ñoo xam ne dañuy def rek. Ñiy def nag ak ñiy liggéey bokkul ak ñi nga xam ne dañuy wax, wala ngay forcer relation, wala ngay forcer siw, wala ngay forcer, loolu jaru ko. Ku nekk rek Yàlla bu la waree siwal dina la siwal. Nit ki lu nekk nañ liggéey rek, xam ne làmb ji ñëpp ko bokk, nañ bokk ndey bokk baay, indi jàmm si làmb mu ëpp solo ay xuloo xeex wala beneen affaire. Mais kontaan naa si yow.
Merci beaucoup.
Parce que kanam.
Mais surtout ci cër bi nga xamante ne jël nañ jox ko groupe Futurs Médias, parce que ku xam Futurs Médias xam ne benn groupe buy joué benn rôle bu important la ci paysage médiatique sénégalais. Mais bu ñu sargalee groupe Futurs Médias, dafa mel ni sargal nañ presse bi yëpp, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lamb di suñu sport national, tey nit ñi génn pour saafonte, enjoy, toujours si même mouvance après victoire bi ñu am Coupe d'Afrique. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Tey kan nga supporté ci ñaari xale yi?
Ku mën sa morom duma.
Loolu ngay wax.
Ku mën sa morom duma.
Maanaam que le meilleur gagne nga taxawee.
Que le meilleur gagne, waaw.
Mais noo gisee lamb?
Waaw, kontaan rek. Tey moom lamb moo gagné. Si ñoom ñaar ku si gagné baax na. Li am solo rek mooy nit ñi ñëw enjoy, am good time, profito. Te li am solo moom mooy ne que ñëpp ñibbiwaat si jàmm seeni kër, mu bañ a am benn violence, parce que tant que violence bi mi ngi dellu ginnaaw des fois, parce que nit yi xol yi dina jug, seen mbër dina perte, dina permettre sponsor yi dellu si si làmb ji. Te loolu mooy dooleel suñu sport national bi nga xamante ne au-delà du football mooy sport bi ñu gën a bëgg.
Mais wax nañ la li nga sol dafa rafet.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Maa ko ngeen.
Merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi lay fay, na nga def?
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm. Ñu tuddee la drapeau, tuddee la drapeau, tuddee la drapeau. Tey nga ñëwaat uyu si drapeau. Lan nga ñu mën a wax? Te dama lay laaj si diggante Guy gi Reug Reug.
Ak journée bi ci laa lay laaj, mais dama la laaj ci drapeau.
Waaw, xam nga dañ ma invité, invité d'honneur. Guy gi ak Reug Reug suñuy xale lañ, xale yu am yar te mosuñoo yàq làmb. Kon bu fekkee ne dañu daje muy bés bu mag, supporters yi ñëw, jàmm rek am fii, dañu ñaan mu jeex ci jàmm parce que avenir u làmb ji la. Ñu leen di encourager, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla na ñu am jàmm. Ni ma leen gisee nii, jàpp naa ne dinañu bëre ci fulla, bëre ci fayda. Yàlla nag moom moom ndam, ku mu ko jox na ko jël, ku mu joxul it nang ko muñ te xam ne mos na laa jox.
Su ma juumul, dafa mel ni ci Fils de Balla, Fils de Balla général, su ma juumul laa ci laa la gëj a gis stade ci làmb par rapport ak tey. Naka nga gisee stade yi, changement am?
Gëjuma fii, tout juste avant la campagne électorale ñëwoon naa ci làmb. Changement mooy ñu ngi jàng ci erreur yi, di gën di améliorer. Gis nga nit ñu bari bareetuñ ci enceinte bi, barrières yi niñ ko disposé, la police. Defe naa ne ci erreur yi ñuy am wala situation yu métti mooy tax ñu gën di rectifier. Nañ ko gën a renforcer parce que commencé na nag fii nga xam ne mooy arène bi, mbër yu mag yëpp am nañ fi combat, kon il faut ñu gën a góorgóorlu.
Merci.
Jërëjëf.
Président CNG, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, soxna si.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm woy.
Naka nga gisee làmb ji? Diiraa nga ñëwee nag, yàgg na yàggul, mais coow li commencé na bëri. CNG bi doxul, règlement yi dafa bëri, seen règlement yi kenn xamul lan la. Lan nga ñu mën a wax ci loolu tamit?
Règlement yi bëri mooy tax mu baax. Règlement yi kenn xamul lan la, loolu wax la rek, waxi mbedd la. Bu règlement amuloon, mbër na bëre ba sonn, gaañu, ñibbi te kenn du ko fay. Règlement moo tax mbër di fayu, moo tax manage di dox combat. Kon nañ jàpp ne règlement mooy defar làmb ji. Lépp loo xam amul sart bu koy doxal du dem fenn. Il faut que nit ñi nangu ne tënku. Football kuñ sanctionné nga nangu, handball kuñ sanctionné nga nangu, basket bu sanctionné. Ñun nag bëre koo ci sanctionné mu yuuxu. Loolu moom laa xam ne loolu bokk ci sport. Sport dafa am règlement, na ci nit ñi tënku di ko teg ci yoon. Vraiment ku deful dara, ku jalgat règlement du la sanctionné, mais boo jalgatee ñu sanctionné la. Ñoom ñoo ko signé, contrat yi ñu signé dañ ko cee bind lépp. Bu la doyul bu ko signé, mais ñu mun nga signé ko ba pare dem ñun la fii nga tooñee, nga dem di ñaxtu ci mbedd mi, loolu amul njëriñ et c'est pas responsable. Nañu nangu pour ñu ñëpp ñu ànd defar lamb ji, defar ko ba mu baax, loolu mooy yoon. En tout cas maa ngi ñaan ñëpp, mbër yi, amateurs yi, managers yi ak drapeau yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñu defar lamb ji ba mu baax ci yar ak teggin, ci discipline, loolu moo am solo. Waaw, ñu koy bàyyi xel yooyu yëpp. Jeudi incha Allah am na fi réunion bu mag ak toute la sécurité. Yéen na ngeen ñëw jeudi, alxamis fii, sécurité yëpp 11h incha Allah daañu fi réunion ak managers yi, ak promoteurs yi, ak entraîneurs yi, ak délégation boo xam ne day jógee ci association mbër yi. Ñu tënkaat, waxaat nit ñi xam lan mooy rôle sécurité, naka la ñuy jàpp cee ñu ànd ci loolu. Et puis ñu rafet ci njort, rafet ci aussi xalaat. Defuñ fi dara pour sonal kenn. Règlement bu sañoon duñ sanctionné kenn, mais nag règlement bi si nañ ko topp, respecté ko, loolu mooy yoon. Bu nekkoon ne code de la route amul, kon chaque jour ñu mbëkkante ci télé bi, mais daal ñëpp respecté ko, loolu rek mooy dëgg. Jërë ngeen jëf vraiment.
Merci.
Jërë ngeen jëf.
Maa ngi lay
La Lion, sama xarit, sama jigéen, sama rak, maa lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi lay gërëm baax, di la sant.
Daa ngi nag amateur bu mag nga.
Man lamb rek laa bëgg. Yow xam nga loolu, xam nga ne lamb Kaolack, Kaolack maam Njambaat, Kaolack ñu ne Tyson, Kaolack ñu ne ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais Kaolack xam nga ko fa dëkk fa nga bëgg lamb. Man lamb rek laa bëgg, waaw.
Bu mel ni boo ñëwee ci làmb na da ngay gën a fiir, beneen Ousmane ngay doon.
C'est que man loolu laa bëgg. Man dama bëgg, xam nga, bëgguma lu may tënk. Man dama bëgg di gis ak nit ñi, dama bëgg di waxtaan ak nit ñi, di kaf ak nit ñi, parce que àdduna nit ñi rek fi nekk. Mënoo nekk xaj, nekkoo xaj yi, nekkoo mbaam yi, nekkoo fas yi, ay nit nga nekkal. Kon boo ñëwee si biir nit ñi, nekkal ak nit ñi, kaf, ree, waxtaan, loolay ambiance.
Ambiance.
Loolay àdduna. Donc kontaan na ma fekk fi ñoom DC, fekk fi gars yëpp. Wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre Matar Ba, Birane Ndour, Père Gaston, tout le monde est là. Di nuyu waa Kaolack nag, waa MJKDF 2S. Et donc lamb ji neex na, que le maire gagne.
Bu fàtte Jaleñ, Jaleñ.
Jaleñ, waaw, sama koñ Jaleñ maa ko moom di. Da nga fàtte Kaolack maa ko moom.
Yaa sañ ci Jaleñ bi.
Kaolack maa ko moom.
Bul fàtte Ndoro.
Ndoro, ah yow bës da nga am Ndoro.
Bul fàtte Betuwaar.
Betuwaar, mais lew nañu seen. Mais nag lew nañu seen ziar bi bës. Il faut nga ñëw ci ziar lew nañu seen.
Boo ma wooyee dama dikk.
Le 5 mars maa lay invité ziar lew nañu seen bi.
Wallaay boo ma wooyee ma Boo ma wooyee Fadel dikk.
Il faut nga ñëw. Ñëwal.
Yow xam nga sama xarit.
Fadel sama xarit.
Loolu dafa yàgg.
Sama lépp, ñëwal, maa lay invité.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Ci làmb ñëwal.
Père, ci loolu naka sa jàmm yow?
Maa ngi am jàmm, sant Yàlla.
Ay waay Père, borom journée yi neex yi.
Ah.
Da nga ne lan la, pël bu ñaaw wala pël bu Waaw.
Kan yow? Pël bu doy waar.
Ah, yaa wax loolu.
Waaw, pël bu doy waar.
Léegi lu tax nga ne waxatoo ci làmb?
Li tax?
Waxatoo ci làmb.
Non, sama doom a ngi nii moomee làmb ji léegi.
Makka.
Makan.
Ah, day tëgg journée yu neex nag, macha Allah.
Moom ñuy tëgg journée yi neex.
Waaw, moom nga nekk ci ginnaaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, mais moom ñoom ñooy tëgg.
D'accord, léegi.
Maa ngi ci ginnaaw rek. Waaw, ñoom ñooy tëgg. Moom ñoom Abdoulaye Ndiaye ak promoteur yi yëpp ñoo ànd ak ñoom di tëgg. Man léegi dama nekk ci ginnaaw rek.
Kon moom moo la séparé ak ñun, moom moo la séparé ak ñun.
Moom mooma.
Moo la tàqale ak ñun.
Waaw, man dama nekk ci ginnaaw rek di leen omat.
Ah, Makan moo ne nga bàyyi ñu.
Bàyyi naa leen yéen ñëpp, dem leen ci Makan.
Makan moo tax nga bàyyi.
Waaw, boole naa leen ak Makan.
Kon Makan mere nañ ko. Makan, ñun kay xam nañ ne Père kese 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 ak ñun problème du am.
Fi nekkee damay xulóog yéen rek, xam nga man defantekat laa, moo tax dem leen ci Makan.
Waaw, kon baax na Père.
Jërëjëf.
Le 27 Makan lan la dëgg man?
Lenu dëlmal, dem leen ci Makan mu wax leen.
Waaw, yow laa ko laaj, man dinaa ko laaj.
Comme d'habitude.
Delloo ziar bu wér.
Sa papa ma yónni.
Lu mu la wax?
Nee na waxatul ci làmb, ma ñëw ci yow.
Ah bon, mais moom mooy làmb.
Mais nee bu leen ma mii jo boore de, nee na ma ñëw ci yow.
Moom daal mooy làmb.
Ma ne ko.
D'accord nga ci loolu?
Waaw, loolu waaw, làmb la. Bokk na ci làmb.
Ñun dañuy gunge rek.
Kon da ngeen di gunge waan.
Waaw, loolu mën naa nekk Amin yaa rabbi, amin.
Kon Yàlla ngeen yegg ni yoon. D'accord, léegi nag moom nee na décision yeeg lépp mu ngi si ginnaaw. Ma ne ko kon Makan moo la tàggale ak presse bi.
Moom
Kon yow yaa ñu tàggale ak sa papa yow.
Non, yéen nekk yéen a ngi ci biir.
Déet, nekkul ci biir de.
Non, yow moom gisuma la, waaye ñeneen ñi de maa ngi leen di gis.
Ñeneen ñan?
Ah, ñeneen ñi ay Lutte TV.
Xam nga Bañkat laa nag, xam naa looloo tax.
Les arènes. Non, waroo bañ.
Ah, luñ ma woowul nag du ma si ñëw kat Makan.
Non, waroo bañ. Après danga may woo ñu waxtaan, dinañ jubóo.
Ah, kon d'accord, kon ñu waxtaanee ko.
Incha Allah.
Ngeen jógee ci Balla Gaye Bombardier, journée bi neex lool, macha Allah. Joxoo leen ñu nag autorisation pour ñu liggéey, mais jox ngeen ñu wax dëgg neex Yàlla ñu ñëw toog lu seetaan firi. Tey ngeen dëgg malaat Bombardier ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, lan lañ mën a xaar ci journée bi?
Xanaa ñu dekkilaat cosaan rek. Jour Eumeu Sène Bombardier moom le 27 mars, xam naa ni cosaan li amateurs yi gën a namm ci làmb dinañ ko indiwaat bu soobee Yàlla. Te comme tamit dafa am léegi ay amateurs yu bees, donc foog tamit ñu moderniser de ce fait ku nekk dana ci gis sa bopp, ku ñëw di nga seetaan lu neex ñibbi, te su boobaa sécurité bi dina doy, jàmm dina am. Loolu daal la ñuy xeex te dinañ ko def.
Dafa am nga ne lan yu bees, amateur yu bees.
Amateur yu bees ñoo xamante ni dañuy soog a yegg si suñu genre maag yow. Voilà, donc foog ñu defal leen lu bees, modernisation. Nga xam ne que ñoom tam dinañ ci gis seen bopp. Dinañ innover tam ci digital, dinañ innover ci lu bëri, incha Allah.
Macha Allah, kon le 27 dina neex, dina yëngu.
Le 27 mars moom fii lay xat, te bésu Matar Ba la, donc bésu Matar Ba mënul tuuti, foog mu neex, foog mu jax.
Da ngeen di delloowaat buum ca mboy mboy.
Ah, en tout cas dina neex de.
Wala da ngeen di delloo ndaa ca
Te ñu gisagul coupe bi, ñu gisagul coupe bi. Suñu ñëwee le 27, ñi ngi ñaan Yàlla monsieur le président Macky Sall indil ñu coupe bi.
Kon fii lañ koy ngéntee, fii si arène nationale.
Ah, loolu de lañ bëgg.
Ah.
Ñu ngi koy ñaan nag.
Ay Bombardier Eumeu Sène.
Cey loolu.
Doomu Mbuur ak Pikine.
Dina neex.
Revanche.
Est-ce que duma la jox micro central?
Kon ma jëlee ko de.